Mbokk yi ak xarit yi, di kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak Univers Info TV, rien que pour vous faire plaisir. Tey nag ñu ngi fii en Mixta, fekk si nga xam ne moo di Pico Niang, nekk sinapeur bu mag boobu ci Momo Dieng, fa seeni waxtaane lu yaatoo yaat ci showbiz, ndax ki nga xam ne moo di Talla Momo dafa génn def ay révélation yoo xam ne moom daf ko xaw a touché. Muy ñëw nag fii ci biir Univers Info TV pour fa seenee leeral lépp. Donc kon ni lay demee saa su ne, tey leen ko foofu, ma daal di dalal ki nga xam ne moo di Pico Niang, ñu fa seenee waxtaane lii. Pico, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci biir Univers Info TV. Sinapeur bu mag bi nga xam ne lu mu sinabul Momo Dieng baaxul, moom lañ dalal fii ci Univers, fa seeni sekk ak mu waxtaan wu yaatoo yaatu. Pico, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñoo ngi lay fay di la dalal. Waaw, di kontaan seen teewaay. Waaw.
Pico, ku ko xam-xam ko sinapeur Momo Dieng.
Waaw.
Ki nga xam ne moo di Talla nag dafa génn def ay révélation yu doy waar.
Waaw, loolu boo ma ci laajee dama ci sawar wax. Parce que ku xam Momo Dieng xam ne doxul ci ay détails.
Dëgg la.
Comprendre Momo Dieng ñëwul comme artiste yooyu noonu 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 noonu, ku jóg xama sànni ko xeer, affaire yooyu. Comprendre Talla, ba ma seetaan émission bi, xam nga man maa ngi doo génn ci télé wala ci site di wax. Kenn xamewu ma loolu quoi. Waaw, parce que ñun liggéey lañ xam. Liggéey lañ xam, te suñu liggéey lépp dañ ko teg ci cadre professionnel. Ku xam Momo Dieng te xam ne ci professionnel lay dox. Comprendre? Waaw, léegi problème bi loolu la quoi, waaw.
Bi mu génnee nag, mi ngi wax ay révélation yoo xam dafa doy waar, le fait que ñu naan ko le mot Talla bu Momo Dieng. Kon Talla bu Momo Dieng, man yaakaar naa ni bu soxlaalee Momo Dieng dafa war a yomb, te dafa ñëw baaramundi ñu daal koy téye ci porte bi.
Waaw, loolu boo ma ci laaj dama ci sawar tontu. Parce que Talla, Momo Dieng ay frère lañ, yàgg na ñoom ñaar.
Dëgg la.
Yàgg nañ. Problème bi moom, ba ma seetaanee maa ngi dégg lu mu wax affaire de anniversaire. Anniversaire boobu man xamal laa ci am. Kaa ñu ànd. Ñu ñëw fekk affaire yi noonu. Momo sax neew fa woon.
Dëgg la.
Surprise, surprise la, surprise kenn mënu ko yëgle.
Kan moo defaroon surprise bi?
Surprise bi, man benn xaritu Momo bu ñaan Moussa Fassa moo ko def. Comprendre nga? Man maa ngi jógee, nu mu tudd, jour maa ngi newoon Ouest Foire. Benn rakk Momo, Mam Xaadim, woo ma téléphone ne ma dama bëgg nga gunge ma Mamel. Comprendre nga?
Dëgg la.
Léegi ba ñu demee Mamel, ñu jóge Mamel, ma wax léegi mu ne nañ jaar kër Momo. Ñu woo Momo, Momo ne ma dafa génn, muy ànd Pa Maas. Mais soriwul. Ba ñëwee nag ci lañ tombé ci loolu. Man ak rakk Momo ñoo ànd. Moom xamu ci dara, yëguma ci dara, yëguñu ci dara. Ba ñëwee gis loolu, parce que ñoom dañoo prévoir pour dagg benn gâteau nii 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 rek, xam nga. Waaw, par ñu ñëw fekk affaire bi, waaw, fekk affaire bi daal ñu organiser ko quoi, lu ndaw la daal.
Dëgg la.
Xam ne affaire de vite fait la quoi. Comprendre nga?
Dëgg la.
Mais loolu noonu, buñ la ci woowee, buñ la ci woowul, maam jarul di génn di wax. Parce que am na ñoo xamante ne ay deretu Momo lañ, ñëw ñu fa. Ami d'enfance am Moussa, Pa Moussa new fa. Kooku moom Momo ba ñuy nekk xale ba ñuy tollee nii. Kon loolu jar woon génn di wax. Loo xamante ne mutu sax une heure de temps, vite fait la. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne waru ko métti quoi.
Est-ce que nekkul tamit dafa gis boppam, le fait que ñu koy wax Talla bu Momo Dieng, mu sori ci Momo Dieng, kon bësam boobu war na ko fekk? Mi ngi mel ni mariage, ndax anniversaire dafa sax ci doomu aadama, dafa neex.
Dëgg la.
Est-ce que nekkul dañ ko suufeel?
Suufeel ñu ko, buñ ko suufalee, Momo Dieng kon day suufeel boppam. Parce que Talla ak Momo Dieng ay frère lañ, comme maga rakk yu ñu bokk ndey ak baay. Talla sañ-sañ bu mu am ci Momo, man mii awma ko. Yaa ngi dégg, est-ce que?
Dégg naa la bu baax.
Sañ-sañ bu mu am ci Momo, man awma ko. Man ñëw ma dugg néegu Momo di ko fëgg, di ko encaisse ne ko jox ma, damay dem. Comprendre nga? Kon ñoom ñaar toll nañ foo xamante ne lii war leen mën a Talla waru wax mën a wax ci lii quoi. Lii ay détails la.
Mais tamit nag wax nga ko sànq sa biir wax.
Waaw.
Nee nga Talla sañ-sañ bi mu am ci Momo Dieng, man awma ko ci Momo Dieng.
Voilà.
Kon yow ni nga def ba yëg loolu, man je me disais que Talla war na ko def ndax sañ-sañ bi mu am ci moom.
Non, déggoo lu ma la wax. Man dama cee yem.
Danga cee yem tombe.
Lu ma yem la rek. Te man sama téléphone laa yor. Damay liggéey, ci laay liggéey. Ku may liggéeyal Momo Dieng.
Léppam lu mu xewle, bu ma ci yemee dama koy jël. Xam wax.
Dëgg la.
Parce que loolu ya ñoom foogewuñu woon sax affaire bi na àgg fii, anniversaire bi na yegg foofu noonu. Comprends nga? Mais xam nga rek loolu mbirum géwël la quoi. Waaw, daram du yomb. Commencement la ñu xam, mais duñu xam fu mu yem. Loolu kese la.
Mais est-ce que tamit nag yoon la woon mu ñëw baaramu ni ñu téye ko ci porte bi?
Waaw, dama la bëgg a xamal benn affaire. Man des fois damay ñëw di dugg, ñu téye ma, mais téye bu ñu may téye, téewuñu ma pour dara, dañu may téye pour xool, parce que boîte bu ne xam wax dinañ bàyyi, dinañ jël benn liste boo xamante ne lii musiciens yi la. Comprendre nga? Lii staff bi la. Xam wax.
Dëgg la.
Balaa ngaa dugg, dañuy xool ci liste bi, bu sa tur nekkee ñu dugal la, bu sa tur newul nga xaar. Boo xaaree, xam ma, am na ñu gérer loolu, nga wax ak ñoom, parce que tamit erreur day am. Juum day am.
Mais Pico, y a problème.
Waaw.
Xam nga lu tax ma ne y a problème? Anniversaire am tombé moo waral ay gaaf, nangu naa.
Dëgg la.
Mais soirée am tamit mu ñëwaat mu nekkaat la même chose, est-ce que nekku tamit dañ ko bëgg a effacer ci staff bi?
Non, bu nekkoon anniversaire bi tey la, ñu teg ci une semaine, ñu téye ko ci porte Baar Mundi. Dañ naan mun nañ nangu loolu quoi ci xel.
Xel nangu na ko.
Mais loolu dafa yàgg, anniversaire bi yàgg na. Anniversaire bi yàgg na ah. Yàgg na, téye bi nag yàggul, te téye bi man ci moom laa ko yégee.
Mais en tant que staff war nañ ko téye ci porte bi.
Voilà, en tant que staff. Staff Yow boo bokkee ci mbir, kon kenn nga warul a gën a xam ni mbir bi di doxee.
Mu bokk ci.
Yaa ngi dégg. Talla toog na presque 2 mois ñëwul soirée.
Kon daal dafa am problème ak Momo Dieng.
Waaw, mooy anniversaire bi la rek. Anniversaire bi bu nekkoon loolu la, kon Nobine Group tas na, parce que kenn new fa woon. Anniversaire ñu fa nekk, man ñu fa nekk xaw ma leen. Comprends nga? Ay maire laa fay fekk, ay pa ama isam ma. Kon nekkatul lu xamante ne forcément ñun waa Nobine Group ñëpp dañoo war a ñëw. Comprendre li ma bëgg a wax? Surprise, surprise la. Surprise, surprise la quoi. Ku ci yem rek. Waaw, ci nga bokk quoi.
Mais tey lan ngay wax Talla?
Talla, ñun ay frère lañ. Ñun ay frère lañ. Yàlla def na ñun artiste bi ñuy àndal doxul ci ay affaire de ay détails. Moom liggéeyam lépp professionnel la. Comprends nga? Mu bokk ci label bu mag, label bu nekk mag la bokk.
Ban label la?
Muy Prince Art.
Prince Art.
Waaw, ku xam Prince Art xam ko ci professionnalisé. Xam nga, yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Kon lu mënti am, war nañ ko mën a waxtaane suñu biir.
Dëgg la.
Moom moo xam lu ñu ko sant. Tey da ngay woy fii, bu subaa da ngay woy fee. Est-ce que xam nga ma wax?
Bu baax.
Moom mënul nekk ci kaw seen di xam luy xew ci bunt ba. Man mi di nekk ci biir sax mënu ma di xam lu xew ci bunt ba. Bu amee lu ko metti ci bunt ba, yaa ngi dégg, Talla moom am nañu mu mën a waxal. Yaa ngi dégg, maa ngi koy dégg ci biir wax mu ne dafa woo Momo, jëlu ko, mu message ko, tontuwu ko.
Ah, kon y a problème.
Non, déglu, mu message ko, tontuwu ko. Mais Momo moom da daan woo Momo, du ko jot, mu sol dàllam dem ba këram. Yaa ngi dégg. Fëgg Momo, ibbil ko, mu toog waxtaan ak moom, mu wax soxlaam, mu ba xolam sedd, mu ñibbi.
Dëgg la.
Mais pourquoi pas def loolu?
Est-ce que tamit amul problème ci biir? Lan moo tax Momo du ko jël? Parce que Momo dañuy faral di wax jeunes yi dañ naan soo biisul moom wayam da ko teg ci yoon. Defu ko ni ko comme ni ko nit ñi defee. Donc am na luy ruuma laaj ci biir kon.
Non, li rumalaat leen ndong la, woo nañ la, jëluñu la. Momo man dama koy woo, du ma ko jot. Comprends nga? Mais bu yeewoo, soit li ci ëpp nag day nelaw, day récupérer. Xam Momo xam ne moom liggéeyam bi da ko fonk. Da ko fonk. Ah, man li may wax lu ma xam la.
Dëgg la.
Xamante naa artistes yu bari, mais Momo liggéeyam da ko fonk. Da ko fonk, fonk na ko lool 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 lool. Demul fenn. Demul fenn.
Parce que Momo li nga koy dégg ci ay coow bariwul.
Amul jot bi.
Dëgg la. Li nga koy dégg ci coow bariwul.
Amul jot bi. Amul jot bi.
Kon tey bu demee ba ci biir staffam bi di am ay giita nga ak ay sinapeuram.
Boo nee staff, day mel ni. day mel ni Day mel ni.
Talla laay waxal. Ak Pico. Ndax kii sinapeur la, kële staff bi la bokk.
mel Gis na lu ma la ko mën a wax. Boo nee staff, day mel ni ñun staff ñoo am réeroo wala genre demee noonu. Talla moo am problème am.
Ak yow wala ak Momo?
Non, amu ko ak Momo.
Talla moo am problème moom. Te problème bi Teg si du ak moom ak Momo.
En personne. Est-ce que nekkul dafay siisu? Est-ce que nekkul Pico dafa xaw a jël place am? Pico mi ngi ci kanam, mi ngi génne image Momo Dieng, Pico moo ko gën a jigee.
Non, non, non.
Est-ce que newul looloy problème?
Non, du loolu. Non, du loolu, du loolu, du loolu, du loolu. Talla mu ñu doon def liggéey bu am solo ci Momo, dëgg la. Genre ma keneen ak keneen tamit ñu ngi def liggéey bu am solo ci Momo.
Pico nag.
Ah, man maa ngi def liggéey bu am solo ci Momo. Yaa ngi dégg, mais teewul bu ma ñëwee soirée, ku si nekk di nga taal sa téléphone. Ku si nekk, kon liggéey bi lépp lu ñu maam lu ñu bokk la quoi. Isam ma.
Bu baax.
Kon kenn waru mën a déranger kenn daal. Fekk da ngaa jug bokk pour jàppale sa artiste. Waaw, fekk da ngaa jug pour jàppale sa artiste, fekk da ngaa jug nag pour wax ne man la, man la. Isam ma, waaw, boobaa da ngay gis loolu.
Mais dañuy faral di wax ni que artistes yi en personne du ñu am problème, mais problème bi ëpp ci camp artiste bi, ci snapper yi lay jógee, ci staff bi. Maanaam ñoom ñooy créer sax affaire yi des fois. Lan moo waral loolu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, label bu ne ak nu muy doxee. Artiste bu ne, ah, ak ñi ko topp ni ñuy doxee.
Dëgg la.
Ñu Yàlla def na, dimbal nañu, boole ñu artiste boo xamante ne amul noonu. Sénégal ñëpp ko bëgg.
Mais Pico, kuy dund ci kaw suuf am nga ñu la bëgg ak ñu la bañ.
Non, bu dégg ma wax la.
Momo Dieng, ñëpp mënuñu ko bokk bëgg.
Waaw, loolu bu la neexee nga wax loolu. Mais yow munoo génne kenn ku génn clash Momo. Chaque jour ñu clash fi ay artistes. Démb Sidi Diop, barki démb Wally Seck, gannaaw suba Pape Diouf, gannaaw waat suba diw ak diw. Mais mos nga dégg Momo?
Nag Coow lu mu bari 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 ci seen côté, ñoo njàpp la. Fii tamit Pico ak Talla la.
Non, du Pico Talla, Talla la ak waa Baara Mundi. Talla waa Baara Mundi ñoo ko téye.
Mais amul Problème ak Baara Mundi kese, parce que moom moo fay tëgg, moo tax mu dem fa ba waa Baara Mundi téye ko ci porte bi.
Waa, mais man.
Te Baara Mundi ci ndigalu artiste bi la ñuy basé wala staff bi. Du ñu téye kenn.
Non, non. Non.
Ku yor sa billet da ngay dugg.
Baara Mundi ak woykat bi, loolu amul benn nu mu tudd, benn ordre boo xam ne woykat bi war na ko mën a jox waa Baara Mundi. Woykat bi xam nuñ ko sant, mu ñu ne ko ñëwal nga woy, mu woy ba pare mu taal oto bi dem ñibbi.
Dëgg la.
Comprends nga? Léegi nag ku ñëw ci Baara Mundi ñu téye la. Ña ñoo ko téye? Videur yi ñoo ko téye. Kon ñoom la, moom la ak waa Baara Mundi. La la def ba videur yi téye ko?
C'est ça la question.
Waaw, loolu nag da ngeen ko waroon laaj.
Après problème bi mu amee, bi ñu ko teewee, yow en personne amoo ci benn éclaircissement lu tax ñu téye ko?
Non, man dégg naa, man xam naa.
Waaw.
Xam naa lu tax téye Isam Mais comme que ñun ay famille lañ.
Expliquer ñu ko ci univers. Wax ñu lu tax ñu téye ko.
Yaa ngi dégg. Te lii moo doon sama première sortie.
Waa, léegi da nga ñuy wax lan moo tax ñu téye ko ci.
Comprendre. Non, am na loo xam ne nag di ma ko may.
Ñiy seetaan ndax ñu xam carrément lii moo tax ñu téye Talla.
Waaw.
Talla bu Momo Dieng.
Waaw, ñun Yàlla dafa def. Ñun dañu dimbali ci sutura. Maam ñun dañu bëgg di suturaal nit. Mais wax ji bu baree, Talla bu génnaatee wax, moo wax ko lan moo tax ñu téye ko ak lan moo taxoon, yaa ngi dégg, leneen ak leneen ak leneen. Comprendre fu mu waxee?
Mais baaxee ñu ci dara, baaxee ñu ci dara.
Parce que ñun famille lañ, famille lañ quoi.
Mais baaxee ñu ci dara ci la tax ñu téye ko.
Non. Non, Talla li tax ñu téye ko, moom xam na ko.
Mais yow tamit xam nga ko.
Man xam naa ko.
Wax ñu ko.
Mais du ma ci wax. Xamal tax du ma ci wax? Comme que moom xëy na dafa juum mu wax ci loolu. Comprendre fi may waxee? Mais bu ci insisté, man dinaa génn wax la moo tax ñu téye ko, wax ak yeneen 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 fee yoo xamante ne def na ko ci Nobine Groove.
Ah.
Te Nobine Groove dafa am nu muy doxee.
Kon Talla am na benn nuire, benn affaire day yàq bu muy def ci groupe bi.
Non.
Non, yaa ngi leeral sa bopp nag.
Waaw, ba tey mën nañu wax yàq la.
Mi ngi yàqal Momo Dieng.
Mais tamit kuy defar Kuy defar mooy yàq. Yàqul Momo Dieng, parce que Momo Dieng, comprend nga, ah. Moom taal tuuti na ci yàqal ko, man tuuti naa ci yàqal ko. Comprend nga? Parce que moom li muy def dafa leer. Li muy def dafa leer, ñëpp di ko seedee. Comprend nga? Kon nag benn nit pour mu ñëw yàqal kooku, non, gaw ma loolu quoi, gaw ma loolu.
Mais da nga mel ni comme genre menace.
Non.
Bu génnee wax, dinaa wax lu tax ñu téye ko Baara Mundi.
Non, Si.
Dinaa wax tamit lu tax li muy def ci groupe bi.
Waaw.
Je pèse bien mes mots.
Waaw, bu génnaate wax, man ma leeral wax li Talla di daj di def ci groupe bi.
Mais li kon réellement, kon lii moo tax Momo Dieng du jël Talla. Parce que am na lu muy def ci groupe bi ba tax na jëlatul appelam.
Non, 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 non. Mais moom Momo woo na ko. Momo woo na ko. Momo woo na ko. Man damay woo Momo deux appels du jël, mais damay jàpp ne damay xam ne dafa jàpp. Man mi nit damay woo du ma jël. Mais damay jàpp, yow tamit noonu. Keneen ak keneen noonu la. Mais àdduna tamit, xam nga, ku si nekk daa am loo xamante ne danga koy nangul. Momo Dieng artiste la. Momo Dieng artiste la, daa soxla xalaat.
Daa soxla récupération. Comprends nga? Isam la, parce que moom bu génnee suba tey jii nii woy fi ay loo xamante ne ay lu kenn xamul, ñëppay dal ci kawam. Ne kii li mu woy fi kenn xamu ko. Isam la, kon nag kooku nag li mu bëgg dañ koy may. Artiste kenn du ko fatt. Waaw, wax jooju moom kese sax moom ko. Ñëpp ñuy ànd ak artistes yi. Parce que yooyu dama ko yàgg di dégg: diw dama koy woo, du ma jël. Diw dama koy message, du ma faale. Nañ may loolu artistes yi. Isam la, yow soo bëggee sa artiste nga bëgg ko jàppale, da nga koy jàppale ci côté yëpp. Comprendre nga? Parce que artiste nekkul lu xamante ne lu ndaw la. Ñi lay soxla dañoo bari, ñi ngay soxla dañoo bari. Da ngay am say projet, da nga war di xalaat. Comprendre nga? Mais woo naa la benn yoon, ñaari yoon, jëluma la. Xam nga waa loolu jaru kaas.
An lan ngay seede sa artiste Momo Dieng? Lan nga koy seede loo xam ni ci xam nga ko ci moom?
Man li ma koy seedeel mooy li ma xam ci moom. Man moom du ma waxal nit lu ma xamul ci yow. Baax na, yaru na, jàpp na ñàmburam, ah, jullite na.
Mais est-ce que mi ngi jox al àq ak yelleef sinapeur mi? Ndax li njàpp def nii récemment, am na ñu bari ñoo xam ni même bu ñu waxul woon sax ñu ngi wax. Le fait que mu dem ci seenu jàmbur di ñaan oto wala muy wax problème am. Xam nga loolu moom sa artiste bu la jàppul rek wala am na yoo xam yoo fay dund moo tax ngay def loolu. Mais est-ce que Momo Dieng li mu warloo ak yéen mi ngi koy def?
Wala léegi yow ba nga xamee Momo ba léegi. Momo ba nga xamee ba léegi, yaa ngi doog dégg ku jóge ci Momo dem Feneen.
wax.
Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Muy Taala.
Muy Taala.
Comprend nga? Te Taala, man dama jàpp ne demul, daa doxantu ji rek, day ñibbisi. Comprend nga? Momo Dieng frère am la. Frère am la, ñoom ñaar yoo yàgg, frère am la. Isam ma?
Bu baax.
Kon ay détails, ay anniversaire, ay waa baar mu ni téye nañ ma ci bunt bi, loolu jar woon moom muy génn di expliquer. Loolu maam lu mu war a mën a lijjanti la moom en personne. Moom war na mën a dem ba ci Momo ne ko nii ak nii ak naa. Parce que loolu Momo yëgu si dara. Yëgu si dara.
Yëgu ci dara.
Lu mu waxal Momo da koy tooñ. Lu mu waxal Momo da koy tooñ. Isam ma? Parce que Momo yàgg na xewle affaire yu bari. Man du ma ñëw. Maam Xaarim du ñëw. Des fois Pape Góor du ñëw. Des fois magam moom du ñëw, Ahmed Diop. Des fois Mayacine du ñëw. Kon mënul, kon artiste bi lu mu xewee mënoo ko te maam lu ma mën a expliquer, maam lu mu xewle. Du lépp lu mu xewle rek nga teew. Loolu mënul nekk. Xel day fatu. Surprise day am, bette day am.
Dëgg la.
Comprends nga? Waaw, loolu laa bëgg mu xam ko quoi. Te mu xam ne moom frère am la, Nobine Group mooy këram. Bu génnee foofu tamit dem feneen tamit, daa dem doxantu ji rek. Voilà, daa dem doxantu ji.
Instant bi mi ngi ci biir groupe bi, mi ngi ci ba léegi, mi ngi ci wala arrêté na?
Taala musul génn ci groupe bi. Comprendre? Xam nga la mooy génn ci groupe? Mooy ñu ne la yow xam ma groupe bi, yaa ngi dégg, soxlatuñ la. Bu la neexee am nga droit génn.
Mais groupe tamit boo ci demee ba tax ki waral groupe bi jëlatu la, ay programme ñu la ciy téye, est-ce que foofu tamit am nga fa yoon pour toog fa?
Non.
Est-ce que def nga fa dara?
Non, bu ne ay programme day mel ni lu ñu répété la.
Anniversaire am.
Anniversaire.
Baara mun ni donc deux la, ay lay ay programme laay wax parce que deux la.
Déglu mu baax. Anniversaire am. Ay frère Momo ñëwuñu. Comprendre li ma la bëgg a wax?
Bu baax.
Doomu ndeyam, seexam Pa Moussa ñëwul. Te kooku ak Momo seex lañ.
Dëgg la.
Ba ñekk xale ba ñu toll nii. Moom ñoom ñaar dund nañ lu ne. Kooku dong moo am droit pour mere Momo te merewu ko. Isam ma?
Bu baax.
Kon loolu du problème daal, loolu du problème bi quoi. Xëy na daa am leneen lu ko metti.
Est-ce que gisul cachet bu gën a fort? Nga foog quoi.
Cachet. Waaw, Mais gis na xam Waaw, xam nga wax.
Gisu ko ci biir Ramadan. Temps yi dañoo xew nag. Wala suba teel.
Xam nga wax day leer. Wax day leer. Man d'accord naa. Nga nekk fii dem ba gis leneen lu ko gën nga dem. Mais dem bi na rafet.
Dëgg la.
Parce que bu dul dara, même bu dee benn fan. Isam ma? Momo ji na ko teraanga. Taxaw na ko fu ne. Am loo xamante ne man mënu ma ko expliquer. Man maa ko fekkee, man maa woote. Isam ma?
Bu baax.
Man xam naa man Momo fi mu teg Taala. Xam naa ko bu baax de. Momo nit ku baax la. Nit ku baax la. Ku baax la wallaahi, ñëpp la jël moom, ñëpp ñëpp ku ñëpp la ñëpp la jël lépp def ko benn famille.
Est-ce que instant bi Nekkul Ramadan nga foog?
Moom Talla nekk Ramdan.
Waaw.
Waaw, mais Talla tamit bu demee Ramdan tamit ba léegi génnul kër gi. Yaa ngi dégg? Wally ak Momo Dieng sont des cousins. Benn deret la. Isam ma man d'accord naa mu jóge ci Wally, jóge ci nu mu tudd Momo, dem ci Wally. Loolu dara new ci. Mais bu mu wax dara artiste bi, artiste bi def ko dara. Comprendre li ma bëgg Artiste bi def ko dara daal.
Bu baax.
Boo bëggee dem, demal. Soo bis la. Fekk dañ ko fay xaalis pour mu tax mu génn pour yàq Momo. Non, na delloo xaalis boobu. Comprendre nga?
Da nga jàpp ni dañ ko fay xaalis pour mu yàq Momo?
Non, mais man noonu laa ko gisee.
Est-ce que amoo ci lu la leer?
Non, man loolu laa ko gisee, aw ma ci lu ma leer, mais man noonu laa ko gisee. Parce que ku xamante ne yàgg na la defal teraanga, isam ma fu mu dem yóbbu la, am amul amoo sens interdit ci këram. Ba ci néeg Momo taal da nga koy fekk mu toog. Isam ma kon kooku fi mu ko Momo teg sori na. Comprendre ma?
Dëgg la.
Voilà, bu ñu ko fayee xaalis pour mu yàq, na jël xaalis boobu delloo ko. Te xam ne yàgg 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 moom du am ndam. Parce que xam nga moom bu yàqee moom boppam la yàq. Boo demee ba ñu naan la Talla bu Momo Dieng, tey nga wëlbatiwaat naan Momo Dieng lii mooy yaa ngi yàq sa bopp.
Dëgg la.
Isam ma groupe nag groupe la, tey nga am lu la neex, suba nga am lu la naqari. Man damay am lu ma metti.
Dëgg la.
Man damay am lu may metti. Pape Gora day am lu ko metti, Maam Xaadim day am lu ko metti, Ahmed Diop, ñëpp groupe bi ñëpp dañuy am lu leen metti. Isam ma mais tamit liggéey la. Lan mooy liggéey? Liggéey mooy lii baaxul ñu defaraat, lii baax na ñu avancé, lii baaxul ñu arrière defar lool, ñu jàll ci leneen. Comprendre nga? Mais pas ñeeg fii pour ay détails quoi. Waaw.
Am na solo.
Voilà.
Ana lan ngay wax sa frère? Ku ci mel ni Talla ak Momo.
Waaw.
Pour xalaat diggante bi rek, parce que moo la war quand même. Ndax dañ naan sinapeur day boole.
Waaw, di la ba ma seetaanee émission bi, woo naa ko ne ko Talla juum nga. Yaa ngi dégg? Mu ne ma la ma tax nga ne maa juum? Ma ne ko seetaanu ma, mais tuuti rek laa seetaan, dégg ngay wax ci Momo, juum nga. Yow lu mënti am, yaa may dégg, xam nga kër Momo. Yaa war nga mën a dem ba foofu nga waxtaan ak moom. Dëggul dëgg, comme ni ko ñeneen ñëpp di defee. Man damay am lu ma metti, du ma ko wax kenn, du ma ko wax kenn. Damay dem ba këram, yaa ngi dégg, toog moom waxtaan ak moom, parce que moom lu bëri du si xam dara, yëgu si dara, moom xamul dara. Xam la la xam woy toog jaamu Yàlla, demul fenn, doo ko gis fenn, doo ko dégg su ñaax fenn.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon tamit boo amee lu la metti tamit ci biir groupe bi, war nañ ko mën a waxtaanee, même bu dul Momo. Momo sax dafa sori. War na mën a dem ci benn Ahmed Diop wala Mayacine, grand yaa ngi fi. Ah, ñoom Moussa Fassa, gaa yaa ngi fi daal. War na mën a dem toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, parce que ñoom dañuy gérer loo xamante ne Momo du si yëg dara.
Dëgg la.
Waaw, dañuy fàtt lu bëri loo xamante ne Momo du si yëg dara. Momo mooy li ma la wax rek. Woy lañ ko sant. Woy lañ ko sant, lijjanti loo ñu ko lenn. Woy lañ ko sant. Ak toog jàpp ñaamburam. Voilà.
Am na solo.
Waaw.
Ana lan ngay tàggatoo?
Waaw, di ñuy ñëpp rek, di baalu àq ñëpp.
Dëgg la.
Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm. Xam nga, di ñaanal site bu rëy bi ñuy info.
Univers.
Univers, ndeysaan. Di leen ñaanal rek mu doon ay télé télé télé. Macha Allah. Waaw, am nañ kontaan de trop si yéen. Macha Allah, sa liggéey rafet na.
Ñoo leen gën a kontaan.
Voilà.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.